Mbas mi toogloo na ma ay fan yoo xam ne liggéeyuma, ndax c'était un vendredi, ma wàcc am ay fièvre, fatiguement, si ñi nga xamante ne mbas mi yëpp da koy joxe. Ma toog, jëluma garab, jëluma dara, ba samedi bi si laa jël benn paracétamol. Lundi ma woote hôpital, wax ko suñu médecin chef bi, mu ne ma mun nga toog ndax si ñi nga wax fii yëpp loolu la corona di joxe quoi. Li tax ma vacciné wu mooy man ci corps médical laa nekk, te chaque jour damay recevoir ay malade. Loolu moo tax ma vacciné wu pour aar sama bopp, ndax tey bu ñu nee am na feebar bu fi nekk muy mbas mi te vaccination moo la war a aar, pour man da nga ko war a def. Waaw, vaccin yi moom bi ma koy soog a dégg xawoon naa ci am tiit daal, mais bi ma gisee sensibilisation yi sama xel si la gën a dal, te bi ma defee vaccin yi ba léegi aw ma si benn problème daal. Li may digal askan bi mooy ñu respecter mesures barrières yi, takk seeni masque, utiliser gel yi, dem vacciner wu ji, ndax vaccin bi kat moo ñu mën a aar, aar suñuy mbokk, aar suñuy waajur, aar suñuy dëkkandoo.